Asalaamaaleykum, tey nag yéen a ngi ci waañu Madame Dia. Ñu fas yéene defar cavolfiore farci, muy chou-fleur. Mi ngi ni moom lañuy baxal ni chou-fleur bi. Suñ ko baxaree ba pare nag, boole ko viande hachée bi. Viande hachée bi sauté naa ko ba pare, sauté naa ko ba pare. Am nañ fii tamit ñaari nen, am fii fromage, am fii fromage râpé. Léegi nag ñu xaar tuuti rek suñu cavolfiore bax ñor, ñu daal di koy teggi nag, jublu ci defar bi. Viande hachée bi nag, épices yi moom poivre la, kaani salade ak curcuma ak paprika. Suñu xarit yooyu moom mënul manqué ci suñu togg, parce que épices la yoo xam ne ni macha Allah. Voilà, bu leen fàtte nag dugg ci chaîne bi, abonné, aimé, partagé. Maa ngi gis commentaire yi, macha Allah, macha Allah, commentaire yi neex na sama xol, ñaan yi yàlla na nangu. Voilà, ñoom Maguette Lo, ñoom Ndeye Nogay Diop, ah sama xarit yu xattaaral yooyu, ndeysaan, ki la bëgg rek moo la sonal. Billaahi, man ñi ma bëgg ñoo ma sonal, macha Allah. Ah, lii yombul, yombul daal, yombul. Yal na Yàlla fay leen yiw rek, macha Allah. Dañuy fo rek, macha Allah, macha Allah. Voilà, suñu kii léegi mu pare, mi ngi bax. Bu ñoree rek ñu teggi ko nag, jublu ci préparation bi. Voilà, léegi chou-fleur baa ngi nii, bax na ba pare. Léegi maa ngi koy toj. Su ma ko tojee ba mu mokk, ma joxase ko nag ci viande hachée bi. Balaa moo sedd nga ko war a toj ba mu tojatoo ba pare, nga daal di koy jaxase ci viande hachée bi nag. Voilà, mi ngi nii, jaxase naa ko viande hachée bi, def naa ci sama nen. Ñaari nen laa def, waaye bu doyul damay dolliwaat beneen rek, muy ñett. Ça dépend rek ci yéen, ci seen quantité kii chou-fleur, ça dépend rek ci quantité bi ngeen di defar quoi. Voilà, jaxasoo na. Léegi ma def fromage. Léegi def naa ci fromage bi, may jaxase. Léegi damay dagg fromage bi, daggate ko ci, def ci. Voilà, léegi def naa ci, daggate naa sama fromage bi, def ci sottilette, fromage sottilette la. Léegi nag damay teg pool bi, beneen pool bi, parce que bii bu dee pool bu commencé xoosu, boo ko ci defee day taq, mais bu beneen pool bi nag moom day mel ne fuur. Ma daal di ko siy def. Léegi nag dama siy def benn kuddu farine wala ñaar rek, jaxase. Léegi nag teg naa sama pool, def naa ci tuuti huile d'olive. Léegi nag dama ciy sotti sama pat, ma ciy jaxase épice kii bi, persil chinois bi, ba mu jaxasoo nag. Léegi nag ma doore def ci sama pool. Teg naa pool bi, mu ngi tàng ndànk ndànk, pool baa ngi tàng ndànk ndànk. Jaxase ba mu jaxasoo, nga daal di sotti ci pool bi nag. Léegi nag sotti naa ko ci sama pool bi ma ko war a defare. Damay jël kubéer gi nag tëj si.
Wàññi ko nag, def ko feu bu duu, feu boo xam ne nii dangay naan ndax mi ngi tàkk, gaz baa ngi tàkk wala tàkkul. Waa kon gaay ba ci kanam. Waañu Madame Dia rek, plat boo leen bëgg ma nga fa ci YouTube bi. Dugg leen ci chaîne bi, abonné, aimé, partagé. Ok, bon appétit, ba ci kanam. Suñu chou-fleur farci mi ngi nii, pare na, lii la joxe. Gis ngeen ni mu rafete, macha Allah, te noonu la temtemee nag. Xoolal, ku ci bëgg a xam dara rek, demal gaaw ca page ba, dem leen gaaw ci chaîne bi, ah, abonné, macha Allah. Ah, joxe na. Xaaral ñu dagg nag, xool lu ñu am. Lii yomba defar ba bëgga dee. Ah, mën na reeru dimanche comme mën na ndékki. Voilà, gis ngeen nii, ah, macha Allah, Madame Dia rek du ay fo. Waa xoolal lii rek, waa xoolal lii rek, lay lay laaw, ah, voilà. Bon appétit à tous et allez dans dem leen nag ci chaîne ba YouTube ba, daal di def abonné, bës loxo baaraam bu bleu bi, ah, partagé ko. Bon appétit à tous et bon dimanche. Merci, ciao, ba beneen yoon.